Ñu wax ci wàllu baccalauréat 2024 bi fële ca Kaolack, am na 64 ci ay candidats yu ñu dàqee ca salle ba ndax dañoo fekk ay téléphone portable ci seen sac te dañ koo tere.
Yëf yi ma nga xewee ca jury 1506, soxna Naata. Moom président jury ba di yow Amath Ndiaye, moom daal moom moo jël ndogal bi ba jël lim bu toll noonu ci ay candidat ñu dàq leen ci examen yi ba du ñu bokkati ci baccalauréat bi. Dégg ngeen ko ci sànq ci xibaar yi ci nasaraan. Fële ca rajo télévision Sénégal ñu jëm, situation ba nag ma ngay gën di doy waar, ndaxte liggéeykat ya fa nekk démb dañoo génnoon di ñaxtu ndax ay accord yoo xamee ni accord d'entreprise dañ ko signé woon, surtout jëm ci seen wàllu payoor. Directeur bu bees ba ñëw dindi ko. Loolu moom moo tax ñu génnoon di naqarlu loolu la. Dégg ngeen ci sànq Mama Moussa Niang. Loolu sax mën nañu jàpp ni kat mën na am peut-être que cause à effet, ndax journal télévision bu 20h RTS démb amul. Li ko waral mooy ay jafe-jafe ci wàllu technique. Loolu la télé bi bind ci ab benn message boo xamee ne ci Twitter la ñu ko publier. Ñu ne seeni serveur ak console ñoom ñoo amoon ay jafe-jafe ba journal ba mujjul am. Moom nag directeur bi di Pape Alé Niang nee na daal li ko fa andi bokk na ci rationaliser dépense bu rajo télévision bu Sénégal, maanaam wàññi ni kër gi di doxee, maanaam train de vie bi, yenn ci oto yi mu arrêté leen, yenn ci ligne téléphone yi mu dagg leen, wàññi yenn ci salaire yi. Dégg ngeen ci tamit Abdourahmane Diallo ci communiqué bi mu ci am, bi ñu ci jàngal plutôt. Ñu jeexalee ko naata ci wàllu athlétisme ak Cheikh Tidiane Diouf, moom qualifié ci Jeux olympiques yu Paris 2024, moom spécialiste 400 mètres boobu te nekkoon champion d'Afrique bërki démb rek fële ca Cameroun. Moom daal mujj na réaliser rêve am. Loolu nag mi ngi ko def, maanaam mi ngi possible ci ranking mondial, maanaam classement mondial bi nga xamee ni moom moo génn. Ci lañ sukkandiku ngir boole ko ci athlètes yi nga xamee ni ñoo qualifié ci compétition boobule. Mu nar fa ànd ak Louis François Mendy mi nga xamee ni moom jotoon na réaliser minima yi bu yàgg.
8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu le. Ci loolu ba tey dinañ dalal suñu gan tey, muy Aliou Sall, nekkoon maire bu Guédiawaye. Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Tchad ak seen njiitu réew mi nag moom ñu ngi enquête ci kawam fële ca France ngir alal goo xam ne am amin gi lewul.
Waaw, Mediapart sax moom jotoon na ci génne benn enquête daal, ñu wax ni daal lu toll ci 900 000 euros yoo xamee ni moom njiitu réew ma ci ay costume, chemise ak i vêtements de luxe ci la ko jëndee. Bi ñu ko seetee daal, gis ne xaalis bi ci benn compte ca ne banque bu nekk ca Tchad la jógee. Looloo tax nag ñu tijji enquête préliminaire bi. Waaye kii di Mahamat Idriss Déby moom ca autobiographie ba ma nga fa doon xam ni que mbir moomu daal jàppewu ko dara lu dul ab manipulation politique. Te ki nga xamee ni moom la ci dut baaraam di Abakar Manani, nekkoon ex conseiller chargé des affaires présidentielles, ministre d'État boo xamee ni nag dañu ko dàq mu mer, moom la jàpp ni daal moom moo nekk ci ginnaaw loolu le. Fële ca Tunisie la ñuy dem ak njiitu réew ma di Saïd Kais Saied, muy xamal ni élection présidentielle yi nag dinañu ko amal su 6 fan weeru octobre 2024 bi ñu dëkkmal. Moom njiitu réew ma nag nga xam ne depuis 2019 moom moo jiite Tunisie, ñu bari dañ koy tuumaal ni ab dictature daal la fay def. Toogoon nañ lu yàgg nag xamuñ élection présidentielle kañ lay am, waaye fi mu nekk ni daal tànn nañ bés bi nga xamee lañ koy organiser. Fële ca États-Unis moom Donald Trump, semaine prochaine la waroon xam daan biñ ko daan ci coowalam ak ndaw soosu di Stormy Daniels, waaye dàq nañ ko ba 18 ci weeru septembre ci la ñuy xam verdict bi. Donald Trump mi nga xamee ni daa bokk ci élection présidentielle bu Amérique, mu seq ak Donald Trump mu seq ak Joe Biden. Joe Biden mi nga xamee ni Moom sax semaine passée mi ngi amoon ak débat ak Donald Trump, débat boo xamee ni nag xar kanam bu doy waar la ci wane woon. Moom daal neen ab coono moom moo ko jàppoon rek, déplacement yu métti yi nga xamee ni def na ko ci diggante France ak Italie te dégluwul ay conseillers, moom moo taxoon mu def débat boobule te boole woon ci ak soj boo xamee ni tax na ba li mu doon wax leerul. Ci fàttali rek ni débat boobu nag dafa dem ba jural tiitaange ñi nga xamee ni ñoom la ñu àndal, ba ñenn ñi jàpp naan ndax kii sax war na doon seen candidat am déet ci élection présidentielle yooyu le. Jeexalee ko naata ci Euro 2024, affiche quart de finale yi yëpp yemb na. France moom moo ci daje ak Portugal, Espagne ak Allemagne, Angleterre moom di daje ak Suisse. Beneen match bi nag di nar a dox ci diggante Turquie ak Pays-Bas. Kon loolu moom mooy top 8 bu Euro 2024.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane.